أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, eskay Serigne Touba, cey Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo taalibe ak moroom ma, di leen ziyaare, di leen bal àq, di leen balu àq, di ñaan Yàlla boole nu baal, di sant Yàlla ci xéewal yim nu defal, te bi ci gën ëpp ci njariñ ci képp ku sukk jébbalu mooy boole gi mu nu booleeg Serigne Touba. Di ko ñaan nag lu ko neex rek lay def moom Yàlla, te wane na ay kiimaan ba tey. Yàlla na bokk ci li koy neex yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yàlla na bokk ci li koy neex may ko wér, taw féexal ko ci yen bi mu yenu ci toolub lislaam bii muy liggéeyal Serigne Touba, nu ànd koog moom te daje ceeg ngërëmul Serigne Touba. Nuyoo bi nag lu gàtt lay doon, dama koy teg ci loxol Cheikh Hamzatu wala Seydina Hamzatu moom Cheikh Abdoul Ahad, mu jàll ci kilifa yi fi nekk yépp. Am na kilifa yi ñëw, ñu ngi ci yoon wi, te lii fukki fan a ngi nii ñu di ko togg muy ndaje mii. Sëriñ Mamoun Mbakkeem sëñ Fallu, sëriñ Alioune sëñ Fallu, sëñ Chérif, ñoom ñëpp ñu ngi ci 28 yii ñu bind muy valeur numérique gu Touba. Nu nag tudd ñaari nit bala noo sori, mooy sëriñ Cheikh Fatma Mbakke moom Cheikh Moustapha Bachirou ak sëriñ Cheikh Mbakke moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Fallilou. Lii kat sotti na nii, ñëpp rafetlu ko lool, ànd ci lool, ku ci nekk am ci wàll. Waaye fukki fan yii nu weesu lépp guddeeg bëccëg nelawuñu ci jokkaloo ak coordonné ngir jotaay bii nu amal ko. Boole ci sëñ Maam Thierno moom Cheikh Mountakha ak ñi ci des ñëpp. Lii ñuy tënk nag moom laay bëgg a wax, li war a daje bii. Bokk yi fi jàdd ay kàddu itam sant nañ leen, gërëm nañ leen, gis nañ leen ci waar wi guddeeg bëccëg. Waaye dafa am lu ma bëgg a wax tuuti bala maa tàmbali, mooy ñu xam ne Sénégal gi ñuy seetaan yépp, le monde entier à travers les médias, yéen ñi ko seetaan ni direct ak ñi ko seetaanagul, xam leen ni Omar Diagne tuuti na ci dajale nu fii. Il faut me préciser ko, maanaam ku tuuti la ci daje bii ñu yaakaar ni dafa fàbbi yoonu murit. Ñun ñëpp noo ngi koy wax, mais jàpp leen ni Omar Diagne TPC ne représente rien devant nous, ne signifie rien devant nous. Ki gën a tuuti ci murit yi pour régler son cas, loolu na leer. Nii nu koy def, bu ko génnee médias yi génn ko, ñu ni murit yi voilà Omar Diagne, Omar Diagne, fekk il ne représente rien, du dara. Donc il faut loolu ñëpp xam ko nag, du dara. Murit yi xajuñu ci Afrique, xajuñu ci Sénégal, xajuñu ci, waxuma la ak Omar Diagne. Loolu na ko ñëpp nangu. Beneen bi may waxaat bala maa tàmbali mooy ñu bari ñu ngi koy tontu ci xam-xam. Murit moo toll noonu ndax am nay argument, mais Omar Diagne du ko ñuy tontu ci xam-xam, parce que yéen ñii jàkkaarloog man, les journalistes, Ak ñi nu seetaan, Sénégal dafa bindoo noo xam ni ñu bari seen àll wu xóotul ci diine, maanaam li ñu jàng ci islam, xam-xamu islam bari li wuñ ko. C'est tout, il suffit tout simplement nga dem Google, ubbi Google, déglu Qaradawi wata wala Mutawalli Sharawi, mu wax la ay aaya ak hadis, nga mémoriser ko, ñëw toog jàkkaarloog Sénégalais yi. Soo waxee ñu ne waa ji mooy ponkal, di ngeen aaya bi mu wax. Omar Diagne ne sait rien du tout. Bu ma ko waxee rek dinaa ko prouver, kenn du ko tontu ci xam-xam. Bu fekkoon ni ponkal mu jóge ci réewu arab ya, ñëpp di ko xool ngir xam-xam, moo ñëw ni waxi Serigne Touba ji nangam, bu boobaa kenn du mer, dañ koy dij fii ci Touba ba mu toog di yàq tubayam, xam ne li mu wax du dëgg ci xam-xam. Mais Omar Diagne mérité wul ñuy waxanteeg moom ci xam-xam, que soit clair, du ko ñuy waxal ci xam-xam bu ñu waxantee dëgg. Li koy firndeel nag mooy daara Sëñ As Jaxate ji, Daarul Maarif wala Institut El Azhar gii, soo fi duggee di nga fi génne xale bu am 18 ans. Soo ko noonu soo demee ba Alabama, su waxtu julli jotee, astronomie, waaw waxtu wi xamu nu ma koy xamee, xale bi dina leen ni Imam Malik boo demee Xalil atte nañ ko bu yàgg, atte baa ngi nii. Omar Diagne nag moom xamul ni li mu ni fuqahaa yi, borom xam-xam yi war nañoo jéem wut solution waxtu julleeg nangam, xamuñu ne l'islam réglé war na ko bu yàgg. Moo leen di war ni jàngul dara, bu jàngoon du dugg foofu, bu jàngoon du wax loolu. Yéen ñi laay waxal, yéen ñi xamul l'islam, ñi ci sëriwul. Omar Diagne bu xamoon dara du wax ni questionnement yi borom xam-xam yi l'islam yi war nañ ko wutal solution. Loolu sahaaba yi ak borom xam-xam yi réglé woon nañ ko, te loolu miracle la, ndax jamono yonent ba ba léegi noo ngi attewu ci atte yoo xam ni lii xew jamono ji lii xew nuy atte woo ca jamono yonent bi, ñoom prévoir nañ lépp. Moom nag xamul dara, jàngu ko, moo tax mu naan borom xam-xam yi dem leen gëstu ji, ndax problème yi suñu kanam war nañ ko wutal ay solution. L'islam wutaloon na ko solution bu yàgg, mais comme jàngul nag mënu koo xam. Foofu laa ci yem. Beneen bi topp mooy lii nga xam ne moom lañ tënk, mémorandum la, bind nañ ko ci français, muy tribune des 28 de Touba, déclaration tribune des 28 de Touba. 28 yi nag dinaa ko lim léegi, mais ñaari liste la, ndax dañoo fas yéene li ngeen di junj bu ñu fi jógee désormais kaaw Omar Diagne rek taxu ñoo jóg. Li ñu tax a jóg mooy tey jii ci 7 septembre 2024, diggante Kaolack, Sibassor, Ziguinchor, Kédougou, Ndar, Thiès, fépp dinañ institut taxawal ay cellules yoo xam ni képp ku fa laalati sëriñ bi wala nga wax loo wërta wax, bu boobaa danañ ko séq ak yow. Foofu la wax ji jëm. Omar Diagne taxu ñoo jóg. Benn minute mënuñu ko tardé woo, na ñëpp xam loolu. Amul maqaama moomu tekkiwu ko itam, ndax lii nga xam moom lañ bind bokk na ci ne dans l'histoire du Sénégal, ba ñu amee indépendance ba léegi, benn nit koo xam ne homme public nga wala privé nga, ku waxe nii ci yoonu murit, ku bañe nii yoonu murit, histoire gisagu ko ni Omar Diagne mel. Man tur bi sax maa ngi leen jégal, Ngor si Diagne laa koy woowee, parce que Omar, Seydina Omar dafa màgg. Ngor si Diagne, kenn ku ma sa song di wax ju ñaaw nii musta am. Loolu nag Ndakaaru gee mu nekk réglé koon lu yomb la. Xam ngeen ni sëriñ si mu wax ni ñoo koy jël pourcentage, moom ñun ñi da ngay jóg ñu ne bàyyi leen Omar Diagne, yaa ngi koy tooñ. Moom bu fekkee nit da ko tooñ, kenn la tooñ, moom nag Sénégal gépp la tooñ. Moom tooñul benn nit, tarixa yëpp la tooñ. Loolu it ñi nga xam dañoo naafeq nag, wala ñu hypocrite, wala soi-disant des intellectuels, nœud papillon, cravate, naan ay r di def ay commentaires, loolu ça ne passera pas. Parce que li ñuy wax mooy non, kii dafa am xam-xam nangam nangam.
Yéen ñi jàng français, jàng droit, noo ngi leen di laaj ndax lii Omar Diagne def tey, benn murit sañ na ko def feneen? Jóg jàpp nit, waxuma sax Sëñ Tuubaa, waxuma yoon wi, mais Sénégal droit la, ay loi la. Man mii wala ku mu mën a doon, boo yëkkatee kàddu wax ko beneen nit, saye boo nit ki ñu ne ab jaam la sax, yoon dalaa war a lijjanteeg yow. Yow na nga jóg songu Sénégal gépp, tàmbalee ko ci ñun diine, wax ju ñaaw ju ne ko wax ko. Kon nañ jëm ci personnalité Omar Diagne. Man waxoon naa fii, duma fi dellu, boobu xawma ko, tàmbaleegul wax. Aña na fii ci man ci Touba, añ nag moo ko dàq ci Sénégal. Aña na fii, moo wax leen ko, Babacar Mbuub mën na maa seere, te li may wax waxuma ko pour reetaan de, moo dàq añ ci Sénégal. Fekk na ma fii Ndindi añ ci man, ànd ak Babacar Mbuub ak Adama Mbuub. Moom tremplin fi mu jaar bañ xam ko mooy ànd sàmm jikko yi, fa lañ ko daan invité. Man jana awma benn problème personnel ak moom, mais damaa bëgg xam Sénégal yi tey ñu xam lu leer nañ ci ni nun murid yi lii Maam Mor Mbaye wax jot na sëkk, ñu xam ni Serigne Touba moo nu gënal sunu ndey, moo nu gënal sunu baay. Am na nag benn problème bu am, su la Serigne Touba nee dinaa dugal àjjana, man ma gëm ko, ñii fi toog gëm ko, yow nga ne intellectuel nga gëmoo ko, waaye jàppal sa njàmbur, bu ñu demee sawar bu ëllëgee sa yoon nekku ci. Gëm nañ li sëñ bi wax, wóolu nañ ko. Te it Sëñ Tuubaa nee na képp ku ñu am nga xam-xam te ragaloo Yàlla, waxuñu dëgg, amoo xam-xam. Man yaxsha, képp ku ragalul Yàlla rek, bayit bi tàmbali bi damaa rëcc. Inna alladi lam yaxsha rabbal alamin wala fa laysa la alimin bi wala afnal ulum. Inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin walaw afnal ulum. Waaw, képp koo xam ne dañu am nga xam-xam te ragaloo Yàlla, nee na adduna bépp boo ko naanoon amoo xam-xam. Ragal Yàlla nag dinaa leen wax li leen wax leen Omar Diagne mi ngi di déglu ci lislaam def na beneen problème boo xam ni yaakaar naa kilifay réew mi, man dama leen di yërëm sax, xam naa duñ nelaw, ndax ku xam relation yi am diggante Maroc ak Sénégal, lii relation exceptionnelle. Omar Diagne mën a taxaw, mi ngi daw ci vidéo yi yëpp ni Mohammed V mi faatu, moom mu di jullit, ñu wax ni jullit bu faatu woon bu gënoon a bon ci àdduna it ñaanal ko, bu wax ci moom lu ñaaw. Omar Diagne mi ngeen di wax naan jullit la, am na xam-xam, moo yekk lii Mohammed V. Foofu rek doyoon nañu yem fi. Ab jullit bu faatu nga war koo ñaanal njëggal Yàlla, même boo ko xamoon te li muy wax du dëgg, nga tuumaal ko ni franc-maçon la. Yemoo ca doomam nekk fi jiitam réewam di souverain di roi fa mu nekk, ngari franc-maçon la, yemu ca ngari borom ñaari tur yi la. Kooku ku mel noonu nan lay mën a nekk ci benn espace, le moindre espace dans l'état du Sénégal, ci benn bureau nan la fay mën a nekkee? On pose la question. Mais nag ci biir li ñu bind am na lu ñu wax, nee nañ danoo li ñuy gëm ba keroog muy sotti, noonu li ñu gëm ba keroog muy sotti, danoo gëm ni ñoom bañ koy jël di ko fal xamuñu lii. Loolu waaw dañ leen di mettre foofu. Li fekk ñuy gëm danoo jàpp ni ñoom loolu la ñuy jàpp noonu ba gis leneen. Waaye nag day am responsabilité boo xam day engagé wu. Nit mën naa def loo xam ne nga dénk ko ko, mu def ci lu mu war a def, nga woo ko faj ko. Ma jox ñaari exemple. Film Carmen, xëy na gone yi xamu leen ko. Film Carmen dañ ko defoon doon profané Serigne Touba ak xasida yi. Touba laa xëyee dem Dakar woote. Keroog foire ba 5000 personnes ñu nga fa woon. Babacar Fall mii nekk RFM, booba TFM amul. Je me suis yaakaar naa moo jël si woon reportage ba ci foire ba. Ablaye Wade dafa woote ni film bi nee leen sëñ Moustapha moomu film bi waxuma foire bi sax, waaye Sénégal dootu fi daw. Ñu arrêté film Carmen. Ña ko doon joué, kenn ka mooy Carmen Gaye, ñu ngi ko jàpp ca Niger tëj ko, ku jigéen ka mooy Carmen. Jo Gaye Ramaka yaakaar naa fi ñu toll bu deful itam soriwu ko. Ka doon wooy wooy ja dafa paralysé fi ñu toll nii. Muy film Carmen ba ngeen doon dégg. Ñu jóge fa, kii fi jóge nekkoon réew mi yor ko, am na acte bu mu def, même bu ko gëmul pour diine. Mooy am na ku ñuy wax Omar Sow, xaw ma ngeen baal ma, Omar moo yoroon DER ki ñu faloon DER. Omar waaw, kii Omar nanga bu DER, ah non, Omar la tudd ki may wax, wala mooy ki ñu dàqoon, waaw, wala Pape Tall, d'accord. Kooku tur wi laa fàtte, waaye fee rëccu ma. Mooy bi mu toogee ci affaire féminisme, mu ni jigéen ñi dañoo war a yem ak góor ñi ci ay salaire, dañ leen a war a yemale, yooyu ñu seen yëfi caaxaan yooyu ñuy wax rek. Ba ci yàgg mu ni jigéen ñi sax gis naa sëriñ soo xam ne ñoom duñ nuyu jigéen, te bu guddee ñëw jigéen ñi kenn la Yàlla xam doy wax wax ju ñaaw. Mais ca suba sa lañ ko wàccee, ca suba sa lañ ko limogé.
Te moo yoroon TER. Loolu la, parce que c'est dans l'intérêt général, dans la cohésion nationale. Maanaam du question président wala déedéet, mbirum intérêt général la. Kooku ba mu laalee loo xam ne ñëpp la laal, dañ ko wàcce fa saase. Kon donc lii kaala boo xam ni loolu rek lay tekki. Léegi nag li am mooy kii di Omar Diagne, yéen murid yi ak taalibe yi, bokk jullit yëpp, xam ngeen ni bàyyiwul Serigne Touba, bàyyiwul Ñaseen, bàyyiwul Xaadir, bàyyiwul Laayeen, bàyyiwul kenn, ndax ñëpp la dugal ci biir. Nee na dañoo war a am état démocratique boo xam ni état dictature boo xam ni yoonam du nekk ci sëriñ, du nekk ci kenn. Yéen a ko dégg, mu ngi ci vidéo yi, ñëpp def nañ ci waxtaan. Kon yaakaar naa même ñii jàkkaarloog man, ma wax leen ko tuuti, dafa am loo xam ne buñ noppee ci waxtaan wii, ñun xam na ni yéen ñëpp lu baax ngeen bëgg, yor seen profession di ko liggéey. Mais ni ñu ko waxee nii nii nii, nañ ko tege noonu, jàllale ko noonu, bañ koo dagg, mu doon loo xam ne ci biir keneen dina ko jël di ko exploiter ci loo xam ne waxuñu ko fii. Loolu dama ko wax, c'est pas pour vous, mais am na ay benn benn yu koy def. Kon nag léegi ñun li ñu décidé mooy danaa wax fii, sëñ Fallou wax na ko léegi si la wax naa loo xam ne tey jiitu bu ma ko waxoon tey ñu ne ah kii kat am na lu tax muy wax. Mbirum politique ku koy def moom def ko à part, ku ne am nga ci droit, man nga ko, sañ nga ko, ku bëgg rek da nga ciy dugg. Man damaa yaakaar ni xidma la ñu war a remplacer baatu politique, parce que politique ci Sénégal bu amoon ndey wala baay wala mu mën a jël avocat, dina jël avocat xeex ak Sénégal. Baat bi ci foofu lañ xamul lu muy tekki. C'est l'art de gérer la cité, tadbiiru umur dawla, fexe ba nit ñi laar, maanaam da ngay xarañ, da ngay muus. Ñii nag ni ñu koy defee bokkut ak ni nga xam noonu la ko ñi ko bind di defee. Ñu war ko remplacer baatu alxidma. Alxidma mën naa remplacer politique. Li ma bëgg a wax foofu rek mooy, sëñ Fallou wax nga ko léegi, sere murid yi mën nañ laa bàyyi seen alal, mën nañ laa jox seen xaalis, mën nga leen a saaga ñu bàyyi la, lu ne mën nga ko def ab murid. Waaye bis boo laalee sëriñ bi ne la wér ni mën na laa bàyyi ba yomal xeem. Loolu ne leen ñëpp. Loolu nag li muy tekki mooy ñii fi ñëwoon barki démb nekk fi, Yàlla indi leen fi, ñu ñëw Touba gii, ñëw fi ñëween rafet, gis sëñ Muntaxa, xol yëpp dëkk, nit ñëpp yaakaar yi jógaat. Dafa am loo xam ni sëñ Muntaxa moomu ko, sëñ ko soog toog ak ñëpp dama koy wax, sëñ Muntaxa moomu ko. Ci sëñ Saliou laa ko déggee. Dafa am ñu tooñoon sëriñ bi, bind bind mu ñaaw, ñëw fii di jégalu. Sëñ Saliou ne leen mu sala man de damaa bëgg ngeen xam ne li ngeen def lépp jéggal naa leen ko, waaye dama leen di leer rek ni sëñ Tuubaa dama ko moomul man rek, dama ko bokk ak ñëpp rek. May bañ nag ngeen def loo xam ne bala la ngeen di jëflante ak taalibe yi, bala ma koo yëg ngeen jëflante ak ñoom ba noppi. Kon sëñ bi, sëñ Tuubaa kenn moom ko, ñëpp ko bokk. Kon képp ku yaakaar ni nit mën na laa protéger, yaa ngi nax sa bopp. Murid yëpp a ko bokk. Fa ñuy toje lu bon ka ko wax, fa ñuy toje lu bonum sëñ bi mën na ko bañ a fekk, te xew na fi, xewati fi. Kon li ñuy wax mooy nit ñi, fàllu nga ko léegi, nit ñi yor nañ ay carte, yor nañ lu ne. Nit ñi nag mën nañoo bañ a xeex, waaye am na xeex boo xam ne nañ ko xeex. Yaakaar ji am nag ba Touba participer ci participation boo xam ne kenn mësu koo gis. Ñii Yàlla teg leen fi, nañ xam loolu. Bu leen ko Omar Diagne jaralee nag, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Duñ leen wax nag def leen wala dindi leen, waaye man de ku leen yéene lu baax dana leen wax ni leen lii. Te it nit ñi am na lu ñu daan wax fi ñu toll, man maa ngi recueillir lu ne, maa ngi koy dégg. Nit ñi am na lu ñu daan wax, am na nag lu boo xewee bu boobaa yow sa bopp dootoo xam looy wax. Am na lu ñu daan ruumandaat, te kii doxinam wii man dama ni sax moom est-ce que moom ci forme de franc-maçon, parce que li mu xam ci franc-maçon ku ci bokk rek ku koy mën a xam. Am na stratégie boo xam ne moom la kuréel yi tëral, dañ la naan bokk ci, mais demal di nu saaga, demal di wax ci loolu la pour Sénégal yi tàmm ko bu banaliser ko, muy mbirum ñaari tur yëg yi. Am na ñoo xam ne fi ñu toll ay franc-maçon lañ, mais dañuy saaga franc-maçon yi parce que dañoo bëgg nit ñi banaliser mbirum franc-maçon ba dootuñu ko def muy dara. Moom mii li muy xam ci ay secret ci biir Yàlla rek a xam, moom nag du kenn jërlu lii lépp. Ku koy tontu daal bul ko tontu ci xam-xam, ndax booy tontu lii da nga koy tontu. Ku jar a tontu ci xam-xam mooy kuy wax ci xam-xam, waaye taxawalukat bi waxul dara, tekkiwul dara, kenn xamul fu mu jógee, jaaduwul. Lii ñu koy wax nag bu yëkkatiwul kàddu duñ ko wax. Am na it ñuy wax naan lu tax ñuy wax bu yàgg ba léegi waxuñu woon. Yéen da ngeen dul seetaan média yi. Ñun ba mu waxee loolu ci sëñ bi tontu nañ ko ak ñeneen ñu dul moom. Ñaareel ba itam li tax tontu Sénégal dafa toll woon ci état bu critique 2021 ba 2024, ñu bàyyi ko rek muy wax li muy wax. Bi Yàlla defee nag loolu jàll, nit ñi sax xaw nañoo giif ni nañ ko muñ, mu wëlbati ko barki dem bu def loo xam ni loola du question yoonu murid dafa ñàkk ay dalukaay. Foofu laay jeexale, foofu laay jeexale. Kër gii nu nekk di kër Sëñ Tuubaa Daaru Manaan, xool leen bâtiment yi fi nekk. Am na suite présidentielle mi ngi fii ci kër gi. Am na 100 chambre yoo xam ne benn boo ci dugg doo mën a toog yow. Kër gi kër gi fi nekk lu mat 5 bâtiment bi ngi fi. Hôtel King Fahd ba muy bañ, li taxoon ñu di ko sàkk mooy Foofa naar yi ak ñëpp dañuy ñëw, kii day ñëw 5 heures, kii ñëw 6 heures, kii ñëw 7 heures. Ñu sàkk ñuy dal foofa pour rassembler leen, dugal leen ci benn oto, ndax doo mën a dem aéroport bu kii ñëwee 6 heures nga yóbbu, kii ñëw 7 heures nga yóbbu, ñu bëgg leen dajale rek pour 24 heures, dugal leen ci oto indi leen. Mais yoonu murit li mu yor xajul sax ci état Sénégal. Kuy dimbali bay dimbali Turquie, di dimbali Maroc pour tremblement de terre, li ko yor xajul ci Sénégal. Kon ñiy wax di tontu ak a wax xamuñu li ñuy wax, ñun weesu nañ foofu. Masaalikul Jinaan tontu na ko, Jumaay Tuubaa tontu na ko, Jumaay Njaaréem tontu na ko, Poroxaan gee sëñ Moustapha mën a xam loolu duñ ci wax di ci sori. Kon yéen ñii di journaliste bu ñu waxatee xam leen ni lii moo nekk moo am, te yéen a ma ko gën a xam sax. Xam ngeen ni yoonu murit mën naa dimbali état te yàgg naa dimbali état, loolu na leer nañ. Kon nag li ñuy wax mooy ñun ñëpp lu baax lañ bëgg, jàmm lañ bëgg. Réew mi nu nekk, ñii fi nekk yéene leen jàmm, ku leen yéenewul jàmm moo leen naan Omar Diagne mii téye leen ko, bu mu leen sori. Dégg naa léegi ko wax naan nañ ko def pour déedéet, nit ñi defuñu mun noo ànd ak sun lu ñuy naqari suñu xol, ñu bàyyi jëmm ju mel nii muy nekk ci lu ko neex. Loolu nañ ko bàyyi xel, loolu lañ bëggoon wax ñëpp dégg ko, di balaax ñëpp. Waaye ne leen leer daal fii ñu fi toog ñëpp kenn ku ci nekk tey am na loo yëg ci Serigne Touba, te Serigne Touba moo la fi indi. Kenn sunul kenn ci mu ñëw fii. Lii nag day jeex bis ni ki tey. Omar Diagne nag moo tax xëy na ñu tudd mbir mi, mais li ñu nar a lijjanti weesu na Omar Diagne, na leen leer. Maa ngi leen di xamal ne weesu na Omar Diagne. Waaw, loolu laa bëgg xamal ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Moustapha, xam naa li la naqari bari na.